الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barki Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Jërëjëf Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kenn ku nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk ci xel ak xol, di la baalu àq, di la jox sa wàccuwaay te di la baal àq, di ñaan Yàlla sunu Borom moom mi yor njëggal digganteem ak i jaamam ngir seenu matadi, Yàlla nañu sunu Borom jéggal lanu séq duñ digg ak moom. Di ko sant itam, di ko ñaan mu nangul nu suñu cant gi bu wér a wér a wér a wér ci xéwal yi. Waaye Yàlla, noo ngi lay gën a sant suñu Borom, noo ngi lay gën a sant ci boole gi nu boole Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ci biir loolu nag, nu tëjee ko ñaan gi nga xam ne mooy di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toogal Cheikhul Khadim, di ko liggéeyal ci toolub lislaam bi, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, may ko ko te may nu ko, nu ànd ak moom ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu di ko liggéey, nu ànd ko moom te daje cee ngërëmul Serigne bi. Ginnaaw loolu, noo ngi dikkaat tey jii ci àjjuma ji, di leen nuyu yéen ñépp, di feeñal sunu mbégte ak sunu cant ak sunuy ñaan yu jëm ci yéen, tey sàkku ci yéen ay ñaan ci daje gi ñuy daje àjjuma ju nekk bu 9 heures jotee ci guddi, muy Saxum Touba, ngeen di ko topp ci biir Saxum Touba l'officiel, di Saxum Touba TV ci YouTube bi, Saxum Touba l'officiel, wala ngeen mën koo topp ci site bi muy saxumtouba.net, fu waay mën a nekk ci àdduna bi. Nu ànd kon ngir gën di dund Serigne Touba rek, ndax dund Serigne bi nag moom, bu dee dëgg te nga di ko dund, mooy dund Yàlla, mooy dund yonent bi, mooy dund alxuraan, mooy dund sunna, mooy dund farata. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal ba faw, ndax saa su nekk rek danga ci gën di dàggi ko, soxol di ci gën a tooye, ngay gën di jaaju jëm ci lu baax ci anam yépp, ndax dolli ko taalibe. Nan ko fas yéene te muy dëgg, te Yàlla ñu naan ko bu defal nu ko. Kon tey fii seen studio ci Touba Mbacké Al Mahrousa, studio bi nga xam ne ñu ngi ko duppee Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké, fi doon toog jàkkaarloo ak yéen di waxtaan ak yéen ci daje bii ñuy def ak yéen àjjuma. Kon bis bi sax léegi li tax du ma indi date bi, bis ni ki tey mën ngeen a jàpp ni ci seen Saxum Touba, saa yu ngeen duggee ci site bi wala ci YouTube bi, da ngeen gis ni bis bu nekk danañ jël li nga xam ni kilifa gu mag gu mag gu baax gu diinewu dina koy def jëmale ko ci bis bi, muy weeru olof wi ak weeru tubaab bi, at mi, ñaari at yépp, ak waxtu julli yi ak ñaani bis bi ak xadiisu bis bi. Loolu ku dem ci YouTube rek, saa yoo xëyatee, soo bëggee xam weeru olof ñaata la, dugal ci site bi, dugal ci YouTube bi, dina la wax. Ak it ndax bis boobu li ci gën, liñ ci taamu ak liñ ci taamuwul, ndax mënees na cee takkub sëy, ndax mënees na cee daloo kër, ndax yooyu yëpp. Loolu daal tey jii bu ngeen duggee rek ci Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi, da ngeen ko gis, muy tableau boo xam ni dala koy waxal ci wolof lépp.
Nag li ñu ci jublu rek mooy ni ko ki ko def yaatal rek ngir bëgg mu doon loo xam ne képp ku ko dégg dana doon ci. Ndax léeg-léeg nit woo la ni la damaa bëggoon xam weeru olof yi ñaata la, wala bis bii ndax rafet naa takkub sëy, wala mënees na cee tukki wala nangam. Yooyu yépp nag léegi mën ngeen koy topp ci Saxum Touba YouTube, di ngeen ko gis ci biir. Kon bu loolu jàllee, ñoo ngi ci woon Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu jógee Ceen Jolof, tubaab yi indi ko Njaaréem résidence surveillée, mu def fa 15 at, 1912 ba 1927. Ci 15 at yooyu nag lan nekkoon di waxtaane ak nekkam ci biir Njaaréem, ci la nga xam ne xam nañ ko ci ak lañ ca mën a wax, ak la nga xam ne leer na te wér, ak la nga xamante ni bii doon na ko fa dunde ak kilifa taalib yi fa nekkaloon yépp. Xam ngeen ni nag bii weesu noo ngi yemoon ci kër gi, doon leeral kër gi, néeg yi nekk ci biir ñaata lañ, ñi daan root, ñi daan liggéey, ñi daan ëw, ñi daan tëgg, lépp Sëriñ Tuubaa amoon na ko. Loolu duñ ci dellusiwaat, waaye wax naa leen saa su nekk nag dinaa leen fàttali ni leen émission bii am na ñett yu ko jiitu. Ñett yi ko jiitu yépp bu la neexee nga dem ci YouTube ci Saxum Touba, di nga ko mën a topp mu leer la. Su ko defee dara du la ci raw. Bu doon day effacé wu sax, waaye boo demee rek waxtu wu la neexee, soo demee soo ko recherché gëstu ko di nga ko gis. Muy jotaay bu njëkk ba ba ci ñeent, tey nag mooy ñeenteelu jotaay bi. Kon ñu ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Sow Murid Sadikh ci caméra bi ak régie bi, ak Serigne Murid Dia. Kon mbokk yi, tey nu dikk ci nag, noo ngi woon ci benn poñ, ndax nekku Njaareem sëñ bi ay poñ la woon. Waxoon nañ leen, di leen wax ni mu duggee Njaareem, bi mu duggee ni mu sañc kër gi ak kër gi li fi nekk. Léegi nag noo ngi toll woon ci poñ, mooy point, noo ngi toll woon ci poñu kiimaan yi xew Njaareem yiñ ci mën a nettali, ndax de mu ne suta nettali yépp, waaye yi wér cëng ñu mën koo nettali ni lii xewoon na Njaareem bi fi sëñ bi nekkee. Ci waxtu waxtaane kiimaan yi lañ nekk. Tàmbali woon nañ ko, waxoon nañ leen ko, muy néeg yooyu nga xam ne 313 chambres la, bu ci nekk dañ koy root ba mu fees ndaali, te 3 fan yu nekk mu jeex, te nit du ko naan ila axiri. Kon tey ñu ñëw ci kiimaan yi wéy ci, muy miracle yi xew biir Njaareem. 1912 ba 1927 la sëriñ bi nekk Njaareem. Kër gu mag, ku ñuy wax sëriñ Alioune Seye, xam nga sëriñ bi amoon nay bëkk néeg, waaye am na ñu ko gënoon a jege lool itam ci bëkk néeg yi. Am na nag ci bëkk néeg ku ñuy wax sëriñ Alioune Seye, jege woon sëriñ bi lool ci bëkk néeg yi. Wax na ni bisub dibéer, lii ñuy wax rek sëriñ bee ko wax, maanaam bisub dibéer muy dimanche bi sëñ bi sañcee kër gu mag muy Buqaatul Mubaarak, bi mu ko inauguré bisub dibéer, ci bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf faa ñëw ganesi ko. Bis bi mu ko sañcee ci dimanche ci yonent bi dafaa ñëw ganesi ko, nekk ci biir këru Njaareem gii 15 fan, 15 jours yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnul Njaareem, génnul kër gu mag, génnul al Buqaatul Mubaarak. Loolu nag sëriñ Alioune Seye bi mu koy nettali nee na Sëriñ Touba dafa bindoon, am lu mu bindoon ci këyit, daal di bind ni Njaareem gii danaa fi am 15 at soog a dem Touba. Sëriñ Touba ko bind. Bi mu ko bindee itam dañu li waral lool nag mooy bis bi ma sañcee kër gi rek, ci bis bi la fi yonent bi ñëw gane si ma, am fekk man 15 fan. Ba mu demee nag, man Serigne Touba ci laa xam ne 15 fan yooyu 15 at lay doon yoo xam ne war naa koo def fii ci biir Njaareem. Bi ko bind de, li ma leen wax, maanaam 15 jours yi moom la convertir, wax ni 15 fan yi fi yonent bi am ak moom ci biir Njaareem moo ko xamal ni ko dina fi am 15 at soog a dem Touba, maanaam làqu ji. Bind ko ci këyit. Bi mu ko bindee nag, mu lem ko, woo Serigne Alioune Seye mii ma leen di wax di bëkk néegam bu ko jege woon, mu mel ni ab téere, lem ko ba mu lem, mu ni ko kii demal nga denc ko. Sëñ Alioune Seye mu ni ko demal nga denc ko, bul xool li ci nekk mukk, bul ko teppi, bul ko seet, li fekk yóbbuwuñ ma Touba. Bis bu ma fi jógee nag ba wuy sama borom ñu yóbbu ma Touba, bu boobaa mën nga koo seet moom kayit wi.
Gis nga mag ñu njëkk ñi ni ñu meloon ci ndigalu sëriñ bi ak fi leen ndigal école. Xam nga mënoon naa jël këyit bi rek yóbbu ko denc ko ci gaalam, wala mu def ko ci benn walis tëj. Dafa dem ci wuude ba mu ëwal ko këyit bi, ëw mu ëw këyit bi ba mu ëw ko, mu jël ko def ko téere takk ko, mu takk téere bi moom sëñ Aliou Seye, takk ko takk ko takk ko ba sëriñ bi bàyyi ko fi, bañ waajal ko ba indi ko Tuubaa ba noppi, mu teg ci ay fan, xelam dem ci la ko sëriñ bi waxoon ni ko këyit bi saa yu ma fi jógee mën nga koo seet. Mu dem dindi téere ba, xotti ko, tàllal këyit wa, fekk Sëriñ Tuubaa bind ci njaareem gii dinaa fi am 15 at, ndax bis bi ma ko daloo la ma fi yonent bi gane 15 fan, loolu moo ma xamal ni njaareem 15 at laa fi am. Këyit wa sëñ Alioune Seye musta xam lu ci nekk, bi sëñ bi làqoo ba noppi la ko dindi, soog a xam ni ndeket sëñ Tuubaa doon wax ni 15 at yooyu la fi am, loola nekk ci këyit wa. Loolu nag kon yaakaar naa ni bokk yi mënees na xam ni bokk na ci kiimaan yi. Beneen di toppaat mooy ci kiimaan yi nga xam ni sunu borom jagleel na ko ci biir njaareem, ci biir kër gi. Sëriñ Mouhamad Amine Diop Dagana, sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu baax moom, mais dañoo nekk njaareem, nekk ci biir kër gi di bind, ñoom ñëpp ñuy bind ci ndigal, moo xam xasida la wala alxuraan, ñoom ñëpp a doon bind daal. Mu nekk nag ab nawet di taw taw bu metti, ñuy bind di bind ba ci yàgg, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di xalaat bàmmeel, di xalaat bàmmeel, xataay ba ak lëndamaay ba ak diisaayu bàmmeel ak munkir ak nakiir, seen naqari der ga ak seen soxor ga ak seen ñaawaay ba ak seen raglu ga, yii yëpp mu di ko xalaat. Xam nga dugg bàmmeel rek doy na, waaye lëndamaay ba ak diisaay ba ak ñaari malaaka yi nga xam dañoo naqari der, boole ci seenu ñaawaay, boole ci seenu tàngoor, loolu yëpp muy xalaat nag bu duggee bàmmeel ñaari malaaka yii buñ ko laajee ana lu muy tontu ak nu mu koy tontu. Mi ngi bind de, di bind ba ci yàgg ranko ñuy tuuru, muy xalaat loolu bàmmeel. Moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di xalaat bàmmeel ba far mënatu la bind, ba ranko ñuy tuuru di tuur di tuur di tuuri ndox. Mu daal di def foofu rek aw bayit, maanaam benn poème, ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Fi ma toog la ko xalaat ci aka neexoon ma xam, ma tekki leen bay bi sëñ Modou Diop Dagana, aka neexoon ma xam bu ma duggee bàmmeel bañ suul ma ba noppi, ñaari malaaka yu rag yii, yu naqari der yii, yu soxor yii, yu ñaaw yii, aka neexoon ma xam bu ñu ma laajee li ma leen di tontu ak nu ma leen koy tontoo. Di ko xalaat bay jooy rek, bindatul sax. Fi muy xalaatee loolu bay jooy rek, am kuy kirti kirti daw di ñu ci biir taw bi. Bi mu egsee fekk leen ñu toog ci di bind, mu leen yéen ñi toog fii, sëriñ bi nee na na ko ci kenn ñëw wuyu si, na kenn ci yéen ñëw wuyu si ko. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana boobu moo nekk ci bunt bi, mu def ni bëreet, waa ji wëlbati ko mu topp ko, ñuy kirti kirti wuti sëriñ bi ci, mu topp ko ci biir taw bi bañ egg ci sëriñ bi. Bi mu eggee ci sëriñ bi, sëriñ bi ni ko fuux ak xasida, maanaam jox ko ak xasida goo xam ne dinañ leen wax ni mu tudd ak ni mu tàmbalee. Sëriñ bi ni ko fuux ak xasida, ni ko xasida gii mooy doon sa tontu saa yoo xamee ni fekki nga ñooñee foofee, saa yoo fekkee ñooñee foofee, xasida gii mooy sa tontu. La mu doon xalaat gan xasida la? Mooy xasida gi sëriñ bi tënke, gi mu tënke minal lawxil mahfuuz. Lawxul mahfuuz moom ku ne xam na ko, mooy trône ba. Xasida googu sëñ bi ko bind, mi ngi tudd minal lawxil mahfuuz. Miim gi la jël bind ci xasit, noon gi mu bind ci ak aw bayit ba loolu jeex. Minal lawxil mahfuuz, mi ngi jóge ca lawxul mahfuuz. Loolu la tënk xasida gi. Ma wax leen ci ñaari bayit.
Minni lahul wujudu wal qidam, hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam. Nafaa dul baqaai wal muxaalafa, al abda dal xadima la muxaalafa. Minni lahul wujudu wal qidam, hamdun wa shukrun wa taqabbalal xidam. Nafaa dul baqaai wal muxaalafa, al abda dal xadima la muxaalafa. Xasida gii moo tàmbalee, muy xasida lawhul mahfuus, mu ne lawhul mahfuus tàmbalee ci ñaari bayit yi. Taalibe yi ku ko bëgg, boo demee fi ñuy wecci ko xasida, ni leen damaa bëgg xasida gi sëñ bi tënkee mi ne lawhul mahfuus, dina la ko jox. Xasida gii nag la sëñ bi jox sëñ Mat Jóob Lamin Dagana ni ko mooy doon sa tontu saa yoo fekkee ñooñee foofee, boo duggee ci bàmmeel bu gisee Munkar ak Nakiir bu ñu la laajee. Ni ko nag jox ko ko, ni ko nag bayit bii nag mooy den ni ko bayit wii itam, bayit yi itam mooy doon seen tontu yéen ñi aju ci man ñépp. Bu ëllëgee ku ci dem foofee mooy doon sa tontu. Waaye nag ku ci aju ci man te aju gu wér, moo ko wax de, den yéen ñi aju ci man ñépp, ku ci dugg foofee lii mooy sa tontu, waaye ku ci aju ci man nag te aju ci man te aju gu wér. Loolu lu muy tekki bokk yi, foofu mat naa taxaw di, ndax mbir mi neex na lool, waaye sëñ bi da ko conditionné, da ko sartal. Ni mu ko sartale mooy man murit laa, waaye ndax wér na? Man kenn gënu maa bëgg Sëriñ Tuubaa, waaye ndax wér na? Man murit laa, lii laa li déedéet. Li koy tax a wér mooy man ak ñépp ak mbëggeel day am màndarga, mooy tënku ci li sëriñ bi nekkoon ak li mu bëggoon, te mooy ndigali suñu Borom di ko jëfe, bàyyi tereem. Sëñ bi teg na ku aju ci man te aju ga wér. Maanaam kon ndekete balaa aju gi di wér, il faut nga am loo xam da nga nii mel. Mais nag du nii nga xam ni na la jamono demee rek, nu ne ñu bëgg ko exploiter yoonu murit, lu ne ñu rax ko ci, lu ne ñu boole ko ci, lu waay neex def, lu ne nga indi ko daal ni sëñ bi naa yooyu yëpp. Nan waxante dëgg rek, waaw, sëñ bee waxal bopp, man waxuma de. Waaw, aju gi day wér, balaa wér nag da ngay sàmmonteeg sëriñ bi li mu bëgg ko sàmmonteeg moom. Kon loolu moom du ci commentaire, xëy na sëñ Dame Mbaye dina ci ñëw incha Allah. Kon lii de kiimaan mënu ko weesu, ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ma nga fa mu toog di bind, ñamu toogal xamuñu li muy xalaat. Sëriñ ba nekk ci biir kër ga yëg li muy xalaat, xam li muy xalaat, ba yónnee ko tontu. Bokk yi nag mu ngoo googu, loolu duma ci sori daal, li may wax mooy mu ngoo googu, mu ngoo googu daal, mu ngoo googu. Kooku ñaareelu kiimaan yi ci biir Njaareem. Ñetteelu kiimaan yi, genn guddi ci guddi Hamsa Sini mooy 1341, 1341 ci atum gàddaay gi, fekk sëñ baa ngi Njaareem. Ci guddi at moomu la ahlu badrin, ahlu badrin, xam ngeen ñoom ak sëñ bi moom daanaka rek, waaw, ci lañ sëriñ bay wax nag lii. Dañoo waxtu julli fajar moo leen daan jiite, génn ci kër gi ñëw jiite leen. Am bis nag nit ñi toog di nekk sëñ bi ba mu doon fajare miir miir, maanaam daal léegi waxtu wi xaw a weesu daal, te sëñ bi xamee su ko ci loolu. Bi mu ñëwee egsi nag ni bu ñu jullee ba noppi, bi ñu jullee ba noppi, mu ne bu kenn jóg, na ñëpp toog, kenn demul. Mu leen ndax xam ngeen, waaw, mu ne ana lu war ngeen toog ba waxtu jot noonu te julliwu leen, maanaam dem bay bëgg a tardé te julliwuñ. Mu ne ko ah, Mbàkke, dañ ko sañ, xalaatuñ ko. Mu ne ko hakada, noonu la ko sama borom bëggee. Sëñ bi dina leen hakada, noonu la ko sama borom bëggee. Ndax xam ngeen lu waral loolu, lu tax ma yéex a ñëw ba waxtu wi bëgg a jàll? Mu ne ko ah déet Mbàkke. Mu leen war ngeen a sant Yàlla bu baax ci yéex gi ma yéex a ñëw, ndax bii ci guddi gi ma jullee gee ba noppi ci biir kër gi, ahlu badrin dañoo ñëw ci man, fekk ma fi ma nekk, ñu jële ma fa yóbbu ma feneen, di fa jaabante, di fa jaabante, fu ñu ma yóbbu yóbbu ma feneen, néeg bu ñu ma yóbbu yóbbu ma feneen, bu ñu ma yóbboo fi ba càgg ñu jële ma fa yóbbu ma feneen, di ko def, di ko def, di ko def ba yóbbu ma foo xam ni ay xeeti mbégte yi ma ci am mënu ma leen ko wax. Mu ne yóbbu nañ ma foo xam nag seen ñëw googu ñu ñëw eggale na ma foo xam ni kenn musu faa teg tànkam. Waaw, kenn musu faa teg tànkam.
Eggale na ma foo xam ni kenn musu faa teg tànk. Dinaa indi bayit bu soobee Yàlla. Waaw, ahlu badrin ñëw nañ biig ci guddi di ma yëkkati, di ma jàllale, di ma jàllale ba eggale ma foo xam ni kenn musu faa teg tànkam. Kon loolu yaakaar naa ne bokk yi, lu ko gën a kiimaane, lu ko gën a kawe, gëw ma ni dina amati. Kon loolu lañ bëggoon wax rek, ñu xam ni bokk na ci kiimaan yi nga xam ni xew na Njaaréem. Kon Cheikhul Khadim mi ngi noonu. Li ci des nag, kenn ku ne yaa koy xalaatal bopp, yaay jéem a góorgóorlu ba lépp li nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko, nga jéem cee góorgóorlu. Bayit bi mu ko firndeel itam mooy lii, maanaam yóbbu gi ñu ko doon yóbbu, di ko jàllale, di ko jàllale, fu ñu ko yóbbu, yóbbu ko feneen. Bi mu jullee gee ba fajar, julli guddi gi yépp loolu lañ nekkee ak moom. Moo tax mu bind ni: xaddamani quddumu man qad jaa'u bi busharin wa xaqaqa rajaa'u. Xaddamani quddumu man qad jaa'u bi busharin wa xaqaqa rajaa'u. Waaw, maanaam ñi fi ñëw bi ci guddi yóbbu nañ ma, di ma yóbbu, di ma jiital, di ma yóbbu, di ma yóbbu ba ma gis mbégte yoo xam ni dëggal na sama yaakaar yépp ba mënatuma am yaakaar ju tas. Eggal nañ ma foo xam ni nit mosu faa teg tànkam. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni mooy ñett yi nga xam ni xew na ci biir Njaaréem. Lu ci nekk dama koy tënk rek. Bu ajjumaatee ñëwaatee, nu weyaat ak yéen pendant 15 ans ci biir këru Njaaréem gi, li fa sëñ bi nekkee woon. Waxoon nañ leen ko, des na bi muy solal soldaar yi, leen ñaanal, di ko jox France ñuy dem. Des na kiimaan yii, des na yeneen kiimaan yoo am, yoo amaat. Des na bi ñu ko wooyee Njaaréem muy dem wuy ji colonisateur bi Dakar, ñan la àndaloon. Des na nu mu diglee jumaay Njaaréem ji, ku ko jiite woon, nu ñu ko defaree, nu ñu ko wootee. Des na nu mu diglee Jumaay Tuubaa ji. Des na nu mu màggale Njaaréem, kañ la màggal Njaaréem ak nan la màggale Njaaréem, ndax màggal gi mbaari luñ ko jëkk a defee ci baat ci zahir ci li ñu xam. Yooyu yëpp nag mi ngi ci suñ kanam, xanaa nu jéem ko ànd rek te Yàlla defal nu ci tawféex ba déglu gi rek ak dégg gi rek doon faju aajo ko faw. Déglu gi ak dégg gi rek Yàlla na doon suñu faju aajo. Yàlla na dàqal lépp lu nu ragal te xëccal ñu lépp lu ñu bëgg, dégg gi ak déglu gi. Kon nag li ma ci dolli man ci taxaw seetlu bu ma taxaw seetlu bu gàtt ci lii ci biir waxtaan wi mooy seetlu ngeen yéen ñetti yëf. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, mag mu toll ni moom, wëliyu Yàlla ko toll, nitu Yàlla ko toll ni moom, bu demee bay egg ci étape bu muy jooyee di jooy ngir di xalaat bàmmeel, ku gis Sëñ Tuubaa gis ko mu di la gis, nga xam ne gis nga Sëñ Tuubaa, nekk nga ak moom, defal nga ko lu ne. Loolu yëpp teewul nga dem ba am waxtu woo xam ne yaa ngi xalaat bàmmeel. Kon ñun ñii fi nekk, nu war a def benn. Abdallahi Naar bu fekkoon Sëñ Tuubaa jóge woon Tagaa ca Gànnaar tey jooy ni Sëriñ Tuubaa, xam naa ni léegi nga ñibbi te man mag laa, ku dee ma dee, ku deewul ma dee. Te xam naa ne su ma faatoo, bu ma duggee bàmmeel te awma lu bokk ci yow rek dana ñaaw. Ñaara ngoog. Kilifa gi nga xam ne tur wi rëcc na ma, dinaa ci si àjjuma ji. Te mu ñëwoon sëñ Amsatu, bi ñuy denc sëñ Mor Dem ci Touba, mu jóge Njaaréem, bokkoon ci màggi Gànnaar yi, ñëw sëñ Amsatu ni ko: "Ah, man de daa am lu ma ragal." Sëñ Amsatu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Damaa ragal bàmmeel lool." Mu ni ko: "Ragal nga lu mat ragal." Mu ni ko: "Waaye nag yaakaar na suñu waaja." Mu ni ko: "Yaakaar nga ku mat yaakaar." Xoolal ñett ñi wala tuddal ñëpp, Abdallahi ca Tagaa, sëñ Mouhamad Lo Diop Dagana, nga xam ne yow war ngaa xalaat ni ñii waratuñoo xalaat dara. Am nañ laissez-passer, am nañ visa, dugg rek dem jawal Firdawsi. Bu ñu toogee ci kaw jamono ba seeni rankoñ di génn, kenn ku ne di xalaat bàmmeel, nañ def attention. Adduna si amul benn solo, te lépp lañ fi bàyyi nag. La ma waxoon keroog nag, nii may waxe yéen ni fi mu toll, ah, damay am yaakaar, defe ne dinaa fi yàgg lool di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu laay yaakaar, demaguma fenn, loolu laay ñaan, loolu laay yaakaar. Waaye Yàlla suñu borom moo yor ab dogalam. Yéen ñi may seetaan itam, kenn ku nekk loolu lañ lay ñaanal. Loolu boo gunge woon fukki néew ca bis ba itam, dem ñu suuli fukki néew bis bi itam, boo ñëwee sa xel mi du ma nekk mukk ni man mi war na maa war a gaaw dem fii. Yàlla na nu Yàlla defal tawféex ci barkeb Cheikhul Khadim, bàyyi nu fi mu liggéeyal ko.
Te buñ fi yàggee, Yàlla nañ fi yàggee neex Yàlla suñu borom. Waaye nag, jar naa taxaw de. Kon loolu la li ma ci dolli nag, te mu wér ma ni dana ñor Serigne Touba. Trop c'est trop, lu ëpp tuuru. Te réew mii ñi ngi wax ay mbasaki feebar ak lu nañu wax ko, coono ak lépp, maanaam dafa dégradation bi dafa metti. Ni ñu wane Yàlla ginnaaw, naam am na fi góor Yàlla yu mag ak ñu tege ju yor lool, waaye réew mi ni ñu wane Yàlla ginnaaw fi mu toll nii, bu ñu waxantee dëgg te mu jógee ci kaw nag, mooy lan? Décision yi ñu jël mu mel ni dañuy bëreeg Yàlla. Lu toll ni daara Alxuraan, nga xam ne Sénégal jàmm ju mu am, quiétude ju mu am, tàggat bu ñu tàggat ñi jaar ci daara yi ñoo tax ba jógee université grève wala ñu manifester, ànd ak seen ngor ak seen jom, jaral leen sax dem ci autoroute ba di ambulant ginnaaw bi ñu jógee ci daara ja. Bu ñu demee ba jimmi daara nag di Alxuraan di base bu lépp, état wu Sénégal ak ministre si, ministre su jigéen soo si, ministre si ak kilifa ki ko jox, le président est interpellé, ministre de l'Éducation nationale, ministre de la Femme. Mais yéen am na loo xam ne mënut a am, soit bëgg nañ jàmm wala bëgguñu jàmm, mënut a nekk. Il faut ñu respecter daara yi, respecter Alxuraan, respecter sëriñ daara yi, respecter daara yi, respecter Alxuraan, respecter sëriñ daara yi, respecter Sénégalais yi sax tout court, respecter les Sénégalais. C'est manque de respect. Waxuma daara yi, mais manque respect sénégalais la, manque respect la nation sénégalaise la. Te lu ça ne passera pas. Léegi nag lii problème mooy lu ñu ñam mu jàll mu neex, lu ñu ñam mu jàll mu neex, mais loo gis mu am rek bis lay ba sa am. Loo gis ñu naan musta am rek am na bis. Loolu du am, du am bis lay mas a am. Lii ñaaw na lool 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 lool. Dem bay jàpp ab sëriñ daara, di jàpp ay dongoom, di ko fitnaal. Lu ko gën a ñaaw amul. Mais am na loo xam ne sax ku am gàcce wala ku am loo rus sax, ku am loo jomb sax, ku am jom, ku am dereti gor sax doo ko def. Dereti gor laa wax. Léegi dereti gor ku ko yor, ku ko def rek yoroo dereti gor. Alxuraan Yàlla ji, 95% des musulmans, kenn ku nekk def ko ci sa xol. Nga xam ne ñi koy def ñoo ko war a jëkk ñoom seen bopp. De la Sëñ Tuubaa waxoon tubaab bi, Yàlla dama koo digal nga lànk, ma nangu. Sa lànk googu du tax man nangu man, sa lànk googu du tax ma bañ. Ñi koy def ñëpp dañoo xam ne ni ñu koy waxee nii ak ñi koy naqarlu ñëpp, noonu lañ ko war a naqarloo ñoom. Ni ko ku defee nag àdduna fi lay des, déedéet, du dem, àdduna day jeex te lii du mën a continuer. Kon nag ñi ngi làmb fu ne de, mais am na foo xam ne sensible na trop de. Waaw, ku ñu mën a rassurer itam, lu ñu la mën a rassurer ni la fais ce que tu veux, déedéet. Waaw, loolu dañu ko xam de. Day am loo xam ni dafa ñaaw sax, dafa ñaaw, dafa jëkkul. Ab sëriñ daara nga dem ba di ko dóor, di ko gaañ, jàpp ay taalib di leen malmené, mais c'est la contradiction. Bu fekkee xale yi nga bëgg a protéger kay, yow wax naa ko fi ba tey, demal ci tunnel yi Dakar yi, demal ci garage yi, demal ci ghetto yi, xale yoo xam ne jànguñu ñoom, ñee dañuy jàng sax, mais xale yoo xam ne jànguñu ba ñu ngi agressé, ñu ngi quinze xale yi nga bëgg protéger. Mais nouveau natal yi nga xam ne hôpital bu ñu judd fi 100 dee, dem leen protéger loolu. Santé dara doxul. Jigéen ñoo xam ne ku toll diggante xale ba nekk ci biir, xale la ñuy protéger, nañ protéger ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir jigéen ñooñu bañ mën a def am hôpital, mën a mucc. Non, il faut xam nga, waaw, dafa am loo xam ne dafa ñaaw daal, dafa ñaaw, naqari na jullit ñëpp. Te képp ku dis gor rek sax nag, waaw, ku dis gor wala nga def Sénégalais bu ànd rek, xam nga loolu zéro. Waaw, foofu laay doon. Beneen bi topp mooy ci taxaw seetlu bi, ku ñuy jiiñ ak ndëmm ngay soccoo yeri xale. Xam nga vaccin yi ñu ngi ci wax naan vaccin, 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 ku ne di wax. Nit ñi am taxaw kàddu. Am na benn rajo bu wax ne juróom ñoo xool ñett ñeneen déedéet. Waaw, loolu jógee guñ ci. Dafa am loo xam boo koy def vraiment stratégie de communication boo xam ni, wala stratégie de politique santé boo xam ne doo xam lan la. Waxaguñ wax vaccin yi, nit ñaa ngi naan dañuy fipp, dañuy nangam nangam. Ñu ne léegi dañuy vaccin pendant 10 jours, 800 000 enfants, pas corona, mais vaccin pour fièvre jaune xaw ma lan. Mais loolu yow bu ko, mais nit ñi am na ñoo xam dañuy xalaat. Li ñu lay wax mooy Vaccin corona yooyu moom lañ bëgg a yóbbu ci xale, tudde ko neneen. Mais programme de vaccination, mais ñaari vaccin moom kañ la xewee ni ñu ngi wax lee nit ñi noppeeguñ ci, pareeguñ ñu ne ñaan ñu jóge ni léegi dañu bëgg programme boo xam ne vaccination pour xale yi feebar jaune xaw ma lan ak lan ak lan pays nangam nangam 800 000 xale pendant 10 jours. Mais kooku bu demoon ci nit ñi sax, nit ñi ne ñi jàngul sax dañ naan ah ñii kat mbir mu lañ bëgg, neen lañ ko tudd rek, waaye loolu rek la. Da ngay toog bu ci yàgg, wax dëgg Yàlla daal doy wax daal. Waaw, man Sénégal réew mu yomb yor, réew mu yomb yor, réew mu am jàmm, réew mu aw tawféex, mais mu nar a demee nii rek, mu nar a demee. Waaw, lu ne xew na fu ne. Waaw, sëriñ bi rek am na lu mu waxoon, foofu laay jeexal wax ji. Cheikh Abdoul Ahad nag ko wax, band baa ngi fi, daf ne réew mii képp ku fi bëgg indi lenn lu dul jàmm, loola du la mooy. Saa yu ko masaan wax nag, jamono yi politique di yëngu boobu, opposant yi rek la ñuy xalaat, dañ naan ah dégg ngeen ko de, sëñ bi nee na ku fi déedéet, daf ni képp, néewul opposant, néewul pouvoir, dina ku fi bëgg a indi, maanaam képp koo xam ne la ngay def mën naa créer lu dul jàmm, du la mooy yow ma koy préparé. Kon ñëpp a ci am, muy pouvoir muy opposition, ku fi bëgg a indi leneen lu dul jàmm, maanaam kon koo xam ne bëgg nga indi créer condition yoo xam ni loolu du jur jàmm, loola ci yow lay dellu, parce que am na loo xam ne nit ñi attanuñ ko. Dem naa ba jëmmi jamono mag wax ma ni ma li tax mu ni dama ci am lu ma leer, nee na ko daa dem ba gis fu ko sëñ bi bind, waaye daal loolu nañ ko dégg, képp ku fi bëgg indi lenn lu dul jàmm, loola du la mooy, sa kaw lay dal. Loolu nag bu ñu ko waxee mooy képp ku bëgg indi condition yoo xam ne mën naa jur aw ay wala mën naa jur leneen, loola ci sa kaw lay dellu. Wasalaamu ala man ittabaa al huda. Jërë ngeen jëf sëñ Ablaye Sow, jërëjëf sëñ Murid, mbokk yi ñiy topp Saxum Touba, noo ngi leen di baal àq, di leen baal. Maa uriidu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ba talaata ak jàmm ci 20h30 ci jotaayu Murid Sadikh. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.